Ndax li sëñ bi wax doy na sëkk, te déglu ko moo ëpp njëriñ déglu ñu. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di nuyu ñi fi teew ñëpp, comme ni ko sëriñ bi waxee, di ndokkeel mère Nogay Ndaw bu baax, di ñaan Yàlla bis bi yal na Yàlla saxal ko, yal na Yàlla gën koo yokk, gën koo yaatal. At mu jot rek Yàlla na xufaas yi gën a yokk, barkeb Seydi El Hadji Omar. Waaw, sëñ bi de waxoon na ne jigéen ak góor suñ njëkkantee jëm si Yàlla, mu ne jigéen mooy njëkk. Waaw, loolu la waxoon de, mu ne jigéen ak góor suñ njëkkantee jëm si Yàlla, jigéen bu mooy njëkk. Kon jigéen maqaama yëpp mën na koo jot. Waaw, maqaama yëpp jigéen mën na koo jot. Kon suñu waxee ne jigéen moo taxawal lii te jigéen moo njëkk a dee si islam, loolu tawfeex la. Kon loolu sens la. Kon ñu ngi ciy ndokkeel maire bi bu baax ak mboolem ku ko si jàppale, sëñ Souleymane Ndaw, moom it ko am pas-pas la. Li mu nekk nii bëgg na ko lool, am na si yitte bu baax a baax a baax. Saa bu ñu wootee dana ñëw. Kon moom it ñu ngi koy ndokkeel si maqaama boobu. Xam naa ne dañ mënta ñàkk jëfe ndigal rek, waaye wax dëgg Yàlla ñun moom dañoo sarse ba fees fi mu ne. Waaye sëriñ bi dafa baax, na ma ko doon waxee si kanme bi, moom sëriñ la. Sëriñ nag ay melokaan ak xam-xam, du sant bi, du askan wi. Seydi Hadji Omar Ndaw mi ñu yaakaar ñun ñëpp daan na wax ne sama mbir mi fa mu sosoo xaw ma ko, dajuma kas fu fatu laa daj. Mu ne ndey farut ma, baay farut ma, kon kooku dàq na askan wi. Waaw, Seydi Hadji Omar Ndaw ñeenteelu maamam da daan soppeeku gaynde, te mooy maamu Seydi Hadji Omar Ndaw, ndax sulmaaniya. Waaw, mu ne su ngeen limee sama maam yi ba ci tàggu njaxana, ni ngeen xem foofu. Su meree soppeeku gaynde, su kontaanee soppeeku gaynde, te maam la si Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon su fekkoon askan da sëñ bi du si jot. Mu ne bërëb bi dëkk Sorokoñ, Sorokoñ foog naa soriwut fii de. Mu ne ñuul kukk, xamut Yàlla dara. Séeréer bi jógee Gàmbul, ñuul kukk, xamut Yàlla dara. Mu ne diggante boobu la Yàlla génnee xalifa Rasulullaay. Mu ne loolu xajaban min xajaay billaay. Kon Yàlla mooy dawal coobareem. Gis nga lii fekk gëmuñ ko, kenn du si jëriñu, kenn laa wax. Da ngay gëm ne Yàlla santut Jaxumpa, santut Mendi, Yàlla Yàlla la sant. Yàlla Allahu la sant, santut Jaxumpa, santut Mendi. Dëkkul fenn itam. Ndoo gis nga fekk gëmuñ ko duñ dem. Soo ko gëmut da ngay tuutal ko warta tuutal, yàqu. Parce que fi mu ne ku la nuyu ni mu lay njëkk a laaj ñoo sant, kooku xeeb na la bu yàgg te xamul foo toll. Loolu wóorut. Alxalqu kulluhum mazaahirullah, ñëpp ay masër lañ ci Yàlla. Koo gis jàppee ko Yàlla noppal moom, looloo gën a gaaw. Jarul sax ngay xool gauche ak droite, koo gis rek jàppee ko Yàlla. Boobaa doo xeeb kenn. Doo xeeb kenn. Waaye fekk yaa ngi gis diw diw la, diw diw la, da nga xeeb koo warta xeeb. Kon loolu nañ ko moytu. Ni ñuy fexee ba dem ci maqaama boobu nag mooy ñu ànd ak ku mel ni sëñ Mor Diouf mii. Woote wu ci boppam. Woote wu ci boppam, Yàlla lay wooteel. Xam ngeen ne li mu fi wax nii, ku bëgg intérêt si nit ñi doo ko wax kat. Ñi bëgg intérêt si nit ñi dafay lañuy toog naan sama maam nee na jox leen ma nangam, su ngeen ma joxee nangam seen aajo yi faju, te dara du ci dëgg. Waaw, ku bëgg intérêt si nit ñi noonu lay waxee. Waaye ki la naan ñëwal jëriñu dem jaamu ji Yàlla, loolu daan Seydi Hadji Omar Ndaw di wax. Mag ñëpp benn kàddu lañ. Wa amal aarifuuna fa azwaaquhum muxtalifa. Aarifiina yi seen zawqu si Yàlla moo wutee, waaye seen pas-pas wuteewut. Kenn ki la ñuy joxoñ mooy Yàlla. Te sëñ bi soo defee tajassus, xam nga Alxuraan daf ñuy ay tajassus wala tajassasu, waaye soo defoon tajassus si moom, mbaax rek ngay fekk si moom. Ama tajassusu alal ustaazi wa hujjatil muridi wal malazi fi taatin Aw haadatin aw xaalin. Ah, sëñ Omar Ndaw mu ne tarkuhu rusdun. Waaw, mu ne def tajassus si sëriñ bi, di xool ba xam ku muy fréquenté, sëñ bi ku muy vocalal, guddi gi li muy def. Mu ne tarkuhu rusdun de, ku am xel da ngay bàyyi loolu, wóorut. Waaye mu ne wa in yakun zaaka lil iqtidaa yi, fekkee da nga koy def ngir roy sëriñ bi si bu baax, mu ne xaa faasanun, loolu dagan na booba. Moo taxoon bay baatin taggee ko ne ko am na ñuy wër di ràcc mbiram, waaye lañ si jëlee ak i mayam lañ ci xamee, jeex nañ ba dee gisuñ sikkam. Yéen it su ngeen jeexoon ba dee du ngeen gis sikkam moom sëñ Modou Diouf. Mbaax rek moo ne si moom. Mbaax rek moo ne si moom. Kon nit su lay woo si benn mbir te intérêt taxul, da ngay fexe góorgóorlu yow. Rawatina ngeen ne da ngaa bëgg Seydi El Hadji Omar Ndao. Seydi El Hadji Omar Ndao ngeen ne taalibeem nga, ñiy wax si Yàlla muy diis yow, yow kon xamu ko dara, nekku ko taalibeem. Su fekkee xam nga Seydi El Hadji Omar Ndao, sëñ bi li muy wax nii day xoyof si yow, dootu diis, parce que da nga koy xam. Da nga koy xam. Maamam moom sëñ Modou Diouf, bi mu toppee sëriñ bi, sëñ bi def si moom alxuraan, mooy alxuraan ji ñuy jàng. Bi mu paree def si moom reeru alxuraan. Xamoo du benn. Alxuraan ji ak reeru alxuraan du benn. Xamoo sëñ Modou Diouf, sëñ bi turu baatina moo ko tuddee. Loolu su diisee si yow, demoo ñu dimbale la. Ma ne maamam moom bi ko sëñ bi tuubalee, Seydi El Hadji Omar Ndao turu baatina moo ko tuddee. Moustapha turu baatinu Seydi El Hadji Omar Ndao. Su fekkee xam nga Seydi El Hadji Omar Ndao, waxuma nga xamee ko ëhlu ardi, waaye ëhlu samawaat nañ ko xamee laa wax. Ëhlu samawaat, waa junoodu laa, junoodu laa nañ xamee Seydi El Hadji Omar Ndao. Ñoom da ngay xam ne Moustapha turu baatinu Seydi El Hadji Omar Ndao. Ahmaduna Moustapha ruuxan wa mahrifatan qablal xalaayiqi. Su diisee si yow rek defaroo ko, xam nga ko Seydi El Hadji Omar Ndao. Kon fexeel dem ci sëñ bi mu dajji la. Fexeel dem ci sëñ mu dajji la. Doo dof. Ñun ñii ko doon ñu dof di, ñu ngi nii toog. Ñun ñii nii toog nii, yéeg nañ ba wàcc te kenn dofut ci. Affaire bi du ay propagande, du ay naxaate, du ay xëccaate. Yàlla la. Yàlla nag soo ko amee, faaw ñu tuumaal la. Ay déet, suñ ñu tuumaal rek amee woo Yàlla. Sëñ bi am na ñu wax ne jinne la am, jinne. Ay sam xaruusi nag yooyu. Te sëñ bi xamul sax sama xaruusi. Ah? Yàlla moo demee noonu. Yàlla moo demee noonu. Kon nañ fexe dimbali suñu bopp. Man côté boobu laay ñaaxee. Nañ fexe sëñ bi yee ñu. Gis nga sëriñ daf lay yee yaqzatun min sinnatil xufuur yi. Loolu sëñ bi wax di, mu ne sëriñ moo lay yee min sinnatil xufuur yi. Yow si gëmmentu, xam nga fi mu ne bëri nañu fi toog, àjjana tax ñu jaamu Yàlla. Laajte rek. Ah, am na ku toog fii àjjana rek a tax muy jaamu Yàlla. Koo est-ce que muy jaamu Yàlla? Mu ngi ci bokkaale gu mag. Am na koo xam ne safara tax muy jaamu Yàlla, ragal safara. Ragal safara. Am na koo xam ne fi mu ne uur ay nii muy dégg ci àjjana, moom si la yàkkamtee jot moom. Ah, am na koo xam ne lañ koy waxal ne ko àjjana soo toogee palaat yi ñoo ñëw, loo xalaat rek mu yegg si, moom loolu la yàkkamti fi mu ne. Suy julli sax xelam mu ngi si palaat yi. Mais sëñ bi kooku jaamul Yàlla. Xibaadatu mar'i minal axraadi ka hifzihi masumatal axraadi. Sëñ Omar Ndaw mu ne am na ñoo xam ne leen it wa baxduhum axraadu anwaaru. Am na koo xam ne day xëy di sikkar rek, bëgg su génnee ñu ne ko, ah, sëñ bi temps yaa ngi si kurus gi xees nga de. Leer mooy xees. Ah, wa baxduhum axraadu asraaru. Wa baxduhum man witu jinaanu. Am na koo xam ne jaamu Yàlla bi yëpp àjjana la si yéene. Wa baxduhum sururu xesaadu. Wa baxduhum xat xasadu amwaala. Wa baxduhum xat xasadu axwaal. Gis nga yii yëpp ay xijaab la. Mu ne pour nga génn si nag topp xaalif. Wal xaalifoona yaxriquuna hujuba wa yatrukuuna kullu hujbin adaba. Waaw, loolu soo topp xaalif doo génn foofu de. Feeg yaa ngi yëg sa bopp, loo wax alhamdu.
Lillaahi. Bi nga ne lillaahi rek nga war a yëg ne yow newoo fi. Lillaahi. Gisoo ko? Lillaahi. Ah? Kon yow soo yëgee sa bopp rek, Yàlla soxlaatul li ngay def. Pour nag sa yëg gi dëñ, da ngay dajeeg sëriñ mu jox la askar. Xam nga waxoon naa yaqazatun min sinnatil xufoor yi, lu mu ci teg? Ila zikri jalaali wa rasuuli. Soo ñëwee sëñ bi lu mu lay jox? Jalaal lay jox. Lafzul jalaalati talihal basmala. Waaw, jalaal lay jox, laa ilaaha illallah. Nit ñi di nelaw, yow nga jug 3 heures du matin. Kuy caaxaan dana def loolu? Kuy caaxaan du def loolu. Fii ñi fi toog ñëpp te xam yëf yi, bii nit ñi di nelaw 3 heures du matin, ñu ngi téye kurus ñoom. Kooku mun naa bokk ak yow? Mënta nekk. Kon soo ñëwee sëñ bi jalaal lay jox. Jalaal nga nekk si, nekk si ba am fanaawu daani yi. Mooy fanaaw fi rafaal. Nga yëg ne kenn jëfutul, Allahu rek. Fanaawul xaal yi, fanaaw fi sifaat. Nga def tuuti rek, fanaaw fi zaat ñëw. Boobaa lam yabqa ilal xaqi bil xaqi. Seydi Cheikh Mamadou Bassir Ndaw mu ne boobaa yaa ngi dund te newoo fi. Waa léegi loolu di ngeen ko jàngat. Sëñ bi moo yéeme, sëñ bi lim xam kenn mënu koo xam. Kaa du nit. Ah? Kaa du nit. Sëñ bi lépp lu mu wax mën nañ koo xam. Defal yitte ñu dimbale la. Defal yitte sëñ bi dimbale la. Kon xam naa ne muy guddi, waaye ñi doon jàng alxuraan ji, ñoom ñoo ñu ëpp chance ñun. Waaw, su fekkee xam nañ ñi leen Yàlla jox, ñoom ñoo ñu ëpp chance. Ndax ki la jàng alxuraan moom mën na laa tarbi si Yàlla, loolu chance la. Ñun ñii ki ñu jàng alxuraan bokkut ak ki ñu tarbi si Yàlla. Ah, fi mu ne ñun ñii ñëpp dañoo taxawaaloon ba tas kat, ñuy dugaloo kër deeg laaj addiya ak lu ne ñu dugg si. Njaay mi dugal na kër di ba tas. Ba tas. Waaw, ay dëgg laa wax di. Waaw, waaw. Kooka na Njaay. Waaw, kër ligne bu 2200 bi laa bëgg nga dugal ma. Rek Njaay yàkkamti. Waaw. Dund na ko ba sonn, ndeysaan. Ah, waaye yëpp ñàkk xam la woon. Yëpp ñàkk xam la woon. Te gune yii duñ jaar foofu. Ah, ndax islaaxal bawaatini mahal jusmaan yi. Fi mu ne lii yéwénal seen jëmm ñu ngi koy yàpp mooy alxuraan jëlee. Lii yéwénal biir gi, xaal bi am nañ ko leen ko defal te muy seen kanam. Kon nañ fexe góorgóorlu, fexe jox sëriñ bi loxo mu dimbale ñu. Gis nga ñun ñàkkuñ fayda bay topp sëriñ bi rek di ko tagg. Ku ne dafa am fu mu jaar ak yow. Ku ne dafa am fu mu jaar ak yow. Xam nga dafa am ay Baay Faal yu mosoon jaar Daaru Salaam jamono Seydi Hadji Omar Ndaw di tëgg. Gaa yi ne, ah, ñii de dañoo dof. Sëñ bi ne leen waa day fekkee dof nañ, ki ñu topp dofut de. Waaw, la tax ñu bàyyi si nit yëpp di dox si naaj bi. Waaye sëñ bi, loolu du caaxaan. Waaye loolu du caaxaan de. Maa ñëw ma yónni sama doom. Su ma dee bu munta ñëw ma yónni sama sët. Loolu du dëgg. Loolu caaxaan la. Sëriñ nekk ci dëkk mënoo fa defal kenn. Ba wóoloo taw yónni sa taalibe di yónni sa doom, loolu caaxaan la. Dangaa bëgg a dundee nit ñi waaye bëggoo dundee nit ñi. Kon ñun xaal boobu dañu ànd ak sëñ bi. Gis nga sëñ bi su xëyee nañu bàyyi leen laa ilaaha illallaah, dañuy def Faatiha ak salaatul faatiha ñaanal ko. Xam ne seytaane ko dugg kat. Waaye duñ ko ba de, laa ilaaha illallaah duñ ko bañun. Déedéet, dañuy xam ne sëñ bi seytaane ko këf fi mu ne. Dañ ko ñaanal Yàlla mu delsi. Loolu mooy dëgg kat. Laa ilaaha illallaah, si la mag ñi ne woon nañ ci ne. Si la mag ñi ne woon nañ ci ne. Ku si new da nga sànku. Kooku amul sikk sax. Ku si new da nga sànku. Alxuraan yëpp benn baat lay junj, mooy laa ilaaha illallaah. Yawaqit ba mu jeex benn baat lay junj, mooy laa ilaaha illallaah, jeex na. Soo ko xamee xam yawaqit, soo ko xamee xam alxuraan te kenn du la ko wax. Kon nañu am yitte si wet googu, fexe xam, fexe gindeeku, fexe bokk si ahlul futuhaati. Ahlul futuhaati mooy tax ngay xam li sëñ bi di junj nii. Loolu mooy tax nga xam ko. Sëñ Omar Ndaw mu ne tey baadoo laa, waaye ëllëg buur laay doon. Ëllëg kañ la? Ak Omar bi daje woon ak yonent bi mooy nekk buur, wala Omar bi ne woon Fuuta mooy nekk buur, wala Omar bi jiitoon Ndaama mooy nekk buur.
Ban Omar la si? Tey baadoo laa, waaye ëllëg buur laay doon. Ban Omar la si? Ban Omar moo ci dugg àjjana? Si yowmal xiyaama sama diggante Rasulullah kenn du si dox. Ani Iisaa, ani Moussa? Loolu suñu dimbale doo ko xam. Ani Moussa? Moussa mu ne laa tafdaluni ala Moussa. Yonent bi ko bu leen ma gën a lanteeg Moussa. Kii nag nekk taabien, nekk waliyu, ne yowmal xiyaama sama diggante ak yonent bi kenn du fa dox kenn. Ko war nañ xam ku mu doon waay. Ah, kon nañ fexe ñëw sëñ bi mu xamuñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.